لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. حي على الفلاح، قد قامت الصلاة. الله أكبر.
Voilà, gis ngeen ko noonu. Donc mu nekkoon ndeysaan dem ti yàlla si Jim Mbaye. Donc mu nekkoon guitariste Youssou Ndour. Donc moom la ñu doon jullee noonu bay dugal ci biir armeelu Yoff yi. Gis ngeen ko noonu ci biir. Donc daanaka mbooloo mi newoon fii yëpp dugg nañ ci biir. Voilà, pour jébbal ko suñu borom moom Jimmy Mbaye bi la mu nekkoon guitariste nag bu ñu ràññee woon lool ci Sénégal. Youssou Ndour aussi nekkoon ka nga xamante ni vraiment favori am la ci guitariste bi ki mu gënoon taamu, macha Allah, muy Jimmy Mbaye. Donc mu ngi noonu, ngeen gis ko mu wuyu ci suñu borom fële ca hôpital principal. Donc mu ngi noonu dans gannaaw bi ñu ko jullee ba pare, mu ngi noonu ñu dugal ci biir armeelu Yoff yi pour fas yéene koo jébbal suñu borom. Waaw, dinañ leen toppal incha Allah lépp lu nga xamante ni rek jot na fi am fii ci armeelu Yoff yi ak Sen Teranga TV.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. لا إله إلا الله، محمد رسول الله. لا إله إلا الله، محمد رسول الله. عكفت على باب النبي محمد، ومن رام دري فهو أجدى وأن.
Diggante Habib, Youssou, Jimmy di ci dox ay tànk. Waaw, ku nekk ma dem ci sa moroom wax ko waxtaan ci yow, ñu jëw la. Mais ci laa xam ne ñii dañoo bëggante ñoom ci seen bopp, kenn bëggu cee tàggalikook sa moroom. Waaw, ma ñëwee di wax ak Youssou, Youssou yi may wax, bu ma demee ci Jimmy, li ma Jimmy di wax ak li ma Habib di wax dafa méngoo. Mooy bu nu tàggalikoo, nanu gën a jàppante. Yàlla baax na ñu jàppante ba bi ñuy génn àdduna, muy Habib muy Jimmy it fekk na Youssou ngi toog. Àdduna noonu la, nit ñi nan bëggante, nit ñi nan jàppante, nit ñi bu nu yéenante lu bon. Àdduna dara jaru ko fi nag. Yaa ngi nii ñëw ci arbeel yi, am na ñeneen ñuy rob si, am na ñu juddu léegi dee, am na ñu juddu mucc, am na ñu nuy ngénte, ñii ngi céetal. Waaw, boo nekkee ci àdduna da ngay rafet ab xol, yéene nit jàmm, parce que yàlla du fi reyal kenn ay noonam. Ah waaw, xoolal li nu fi dajale ñii ñëpp, te lii tuuti na de, am na leneen lu ñuy ñëw. Waaw, loolu nag ça prouve que ñun li nu war rek mooy ñu sant yàlla daal, ñu bëggante daal. Waaw, man daal loolu lay ñaan réew mi, dee yi nañ ci xalaat. Bu nu dem suul nit ñi rek après ñëwaat toog, nanu xool lan moo ko fi jar, lan moo ko fi jar, pourquoi ñuy xëccoo, lan la ñuy xëccoo. Xam nga ni ko doon concurrence ak Jimmy Mbaye jeex na tey, jeex na tey de. Concurrence Jimmy laa doon concurrencel, jeex na tey. Moo tax bu ko defee nag ñu rafet xol, yéenente jàmm, bëggante. Lu waay am nga yéene ko ko, loo amul nga dem nga wuti ko. Yàlla newalu fi kenn, ñëpp la fi nekkal. Waaw, bu ko defee daal man daal loolu laa doon wax, di ñaanal ñëpp, di jaale Youssou Ndour, di jaale waa Super Étoile. Et puis Jimmy ku bëggoon ay mbokkam la nag. Ñun waa kër Dogo, ñun waa kër Jéeri Ngoone, ñun am nañu dëj. Waaw, ndaxte grand frère am Abdou Aziz Mbaye càmmeñ la ci sama yaay la, mooy l'ancien ministre bi gaañu. Ñoom jaan ñoo bokk benn baay. Et puis sa famille tamit bëgg ma. Jërë ngeen jëf nga yéen tamit, merci. Diggante Habib, Youssou, Jimmy di ci dox ay tànk. Waaw, ku nekk ma dem ci sa moroom wax ko waxtaan ci yow, ñu jëw la. Mais ci laa xam ne ñii dañoo bëggante ñoom ci seen bopp, kenn bëggu cee tàggalikook sa moroom. Waaw, ma ñëwee di wax ak Youssou, Youssou yi may wax, Bu ma demee ci Jimi, li ma Jimi di wax ak li ma Habib di wax dafa méngoo. Mooy bu nu tàggalikoo, nanu gën a jàppante. Yàlla baax na ñu jàppante ba bi ñuy génn àdduna, muy Habib muy Jimi it, fekk na Youssou ngi toog. Àdduna noonu la, nit ñi nan bëggante, nit ñi nan jàppante, nit ñi bu nu yéenante lu bon. Àdduna dara jaru ko fi nag. Yaa ngi nii ñëw ci arbeel yi, am na ñeneen ñuy rob si, am na ñu juddu léegi dee, am na ñu juddu mucc, am na ñu nuy ngénte, ñii ngi céetal. Waaw, boo nekkee ci àdduna da ngay rafet ab xol, yéene nit jàmm, parce que Yàlla du fi reyal kenn ay noonam. Ah waaw, xoolal li nu fi dajale ñii ñëpp, te lii tuuti na de, am na leneen lu ñuy ñëw. Waaw, loolu nag ça prouve que ñun li nu war rek mooy ñu sant Yàlla daal, ñu bëggante daal. Waaw, man daal loolu lay ñaan réew mi, dee yi nañ ci xalaat. Bu nu dem suul nit ñi rek après ñëwaat toog, nanu xool lan moo ko fi jar, lan moo ko fi jar, pourquoi ñuy xëccoo, lan la ñuy xëccoo. Xam nga ni ko doon concurrence ak Jimi Mbaye jeex na tey, jeex na tey de. Concurrence Jimi laa doon concurrencel, jeex na tey. Moo tax bu ko defee nag ñu rafet xol, yéenente jàmm, bëggante. Lu waay am nga yéene ko ko, loo amul nga dem nga wuti ko. Yàlla newalu fi kenn, ñëpp la fi nekkal. Waaw, bu ko defee daal man daal loolu laa doon wax, di ñaanal ñëpp, di jaale Youssou Ndour, di jaale waa Super Étoile. Et puis Jimi ku bëggoon ay mbokkam la nag. Ñun waa kër Dogo, ñun waa kër Jéeri Ngoone, ñun am nañu dëj. Waaw, ndaxte grand frère am Abdou Aziz Mbaye càmmeñ la ci sama yaay la, mooy l'ancien ministre bi gaañu. Ñoom jaan ñoo bokk benn baay. Et puis sa famille tamit bëgg ma. Jërë ngeen.
Youssou boo ko ci orchestre am muy Super Étoile, mu wane ci talent ak couleur boo moo def tey.